Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Jigéen 53 plus 47 muy 100. Lii la Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Mamin am. Laataa mu koy am nag, day jël 100 turu yàlla yi di ko tarbiya, di ko tarbiya, di ko tarbiya, 99 turu yàlla yi di ko tarbiya ba yàlla may ko benn bu nekk doom. Moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Mamin mu dund 74 ans 4 mois 2 jours. Moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Mamin génn àddina, ñëwaat ci àddina, am centième doom. Oustaz Pape, am Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh na Mouhamed Fadil nii la def. Dafa jur 99 doom fii ci àddina. Moom bàyyu Cheikh na Cheikh Saad Bouh dee ba am un an ci biir bàmmeel, di génn àddina, di ñëwaat soxnaam, di ànd ak moom ba jur 100 doom, muy Cheikh na Abul Anwar.
C'est pas vrai. Néew du bàyyi ko bàmmeel di ñëw di sëy ak ku dund bay jur ak moom doom. Doomu xaraam rek la. Bu ci kenn ragal. Doomi xaraam rek la, du doomi yoon, du dëgg, du benn dëgg. Néew mënul jóge bàmmeel ñëw di sëy ak ku dund. Waaw, jabaram, c'est pas vrai. Jabaram ba mu dee ba mu tënj, est-ce que sëy bi jeexu? Ku dee ba tënj, sëyam jeexu? Ku dee le jëkkëram, sëy tënju ba jeex ba génn, sëy ba jeex, sëy ba jeex na. Kon nag bu delsee léegi fu mu jëm? Ana ku ko takkaat? Ku ko takkaatal ak néew? Néew bi fan la amee wala yére yi muy sol foofu ci bàmmeel bi ñëw ci fanaan fii ci kër? Lu tax bu fekkee ne fanaan na 7 at mu nekk fa ci bàmmeel, mu del nu mu del? Bu muy dem dañu ko yéenu woon, bu muy del ku ko indi? Bu muy demaat di taggu ba ndaw si def ci seede, ñu ne ndaw si def na seede, maanaam jëkkëram bii deewoon 7 at moo del si waat di fanaan fi, def na ci seede. Waaye bu muy dem, ku ko gunge, ku ko yéenu waat, ku ko sangu, ku ko jullee? C'est pas vrai, c'est pas vrai. Bu fekkee ne lii mooy sëriñ, maanaam mooy baayam, sëriñ bi doomi njaaloo la. Y a pas d'histoire. Ku ci am sëriñ amuloo sëriñ. Loolu mu ngi nim sat ñu ne noonu la sëriñ bi amee. Kon nag ku am sëriñ bu mel nii, sëriñ bi doomi njaaloo la.
Oustaz Assane, bu ñu nee Cheikh na Cheikh Saad Bouh nag, da ngay xam ni moom ak Cheikh na Mouhamed Fadil bokkuñu ci.
Mais Mouhamed, loolu nag bëgg naa mu leer.
Dina leer nañ.
Macha Allah.
Cheikh na Mouhamed Fadal.
Kenn du moom.
Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Mamin, wallahi kenn du moom.
Abul Anwar, nga ne Abul Anwar.
Dama ne la am na 100 doom.
Waaw.
99 doom la am ci àddina, dee ba am un an ci biir bàmmeel, am centième doom.
Allahu akbar.
Non, da xaar xaar xaar, denc nañ ko.
Denc nañ ko ci biir bàmmeel, génn na àddina.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadal.
Moom Cheikh na Mouhamed Fadal.
Mu génn ci bàmmeel.
Muy génn ci at bàmmeel bi guddi altine, guddi àjjuma, di ñëw ci soxnaam.
Allahu akbar.
Di ñëw di ànd ak soxnaam. Soxnaam ni ko: lii ngay def de neex na ma, waaye bu ma sañoon nga acquitté ma, ndax waa xawdu gii nee nañ da nga xaar ba nga génn àddina may def lu bon, te man du ma def lu bon, surtout Seydina Muhammad laa.
Sallallahu alayhi wa
Te bir na la ni yow lii ma ëmb yaa ma ko teg.
Doomi njaaloo la, ndax nit mun a jóge bàmmeel ñëw di jur ak ku dund. Néew munul njaaloo ku dund, c'est pas vrai. Néew du njaaloo, néew du njaaloo, c'est pas vrai, du dëgg. Kon nag na ngeen wax lu am bopp moo gën ngeen wax lu amul bopp. Te lii wax jaa ngi, banda baa ngi fii, laajte yi mu ngi jóge Rita Tool, mu ñëw fekk ma fii, maa ngi denc banda bi, ci la wax ji ne ñu ne sëriñ bi noonu la juddoo. Kon nag bu fekkee noonu la juddoo ba tax na 27 fan weer koor bu nekk da ngay gis ñu bàyyi koo Sénégal, bàyyi koo fale, di dajale ay jigéen ak góor di dem foofu ci Nimzaat, naan dañooy dem di ziar. Te ku fa mooy yàlla, yàlla bindal la tiyaab. Maanaam loolu amul. Ku fa mooy yàlla, jahannama nga jëm. Ku fa am doom, e doom bi dana am barke, c'est pas vrai. Ku fa am doom, doomi njaaloo nget nga am. Ñu ngi foofu di jaay seen yëpp di njaaloo pour ñetti.
Ñu ne yaay sëriñ bi noonu la amee woon doom bu am barkeel bi, doom bu am barkeel doomeera cib. Billahi ñàkk fayda weesuwul lii. Billahi lii ku ci dee safara nga jëm. Xanaa yéen du ngeen di xelu? Xanaa yéen da ngeen juddu ne gëlëm nampa ci mbaam ba? Nit bu am xel dana gëm néew bu dee ñu suul la 7 at ngay del ci di tudd ak jigéen yi di fanaan ak ñoom bay biiral leen. C'est pas vrai. Pas vrai. Lii kay gàcce la, lii kay gàcce la bon. Lii kay ku ci am sëriñ bu mel nii kay dama ko sànni ci àllaaxira, dama ko ziyaar ba àllaaxira. Xanaa da ngeen dof?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Cheikh Ousmane, laaj bi de maa ngi ko bëggoon laaj ci sa audio bi. Ak kay moo di ne.
Dafa jóg dugg ci Imam Rafaa'i dafa jóg dugg ci boulangerie bi, commandé fa mburu, dem ci géej gi di sangu. Bi mu duggee ci géej gi di sangu, Yàlla yóbbu ko ci beneen espace. Mu dugg ca espace booba, mu yóbbu ko ci beneen temps. Mu dugg ca temps booba, am fa soxna, am fa juróom benni doom, génnaat dikk fekk mburu mi mu doon lakk ci fuur bi pare, mu dem yóbbu ko këram. Mu toog ba am ab diir, benn soxna ñëw ànd ak juróom benni xale, ne góor gi lay laajte ndax ñoo jur ay doomam. Ñu ne ko kenn xamalu ko ñii. Kon loolu beneen exemple la buy wane ne espace bi mystique yi di évoluer bokkul ak espace yi nga xam ne nii ñun ci la ñuy évoluer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara Sunna ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, ñu ñaanal Borom bi tabaraka wa taala def leen tawfiq. Waa lii de Chérif Ibn Ibrahim, ñu lay ziyaar bu baax. Waa lii moom yàgg naa ko dégg, bi ma juddoo ba léegi maa ngi koy dégg. Mu xissa gu doy war la ci tariqa al xaadiriya. Waaw, xam naa ne man moom lii moom xam naa ci dara moom. Kéemaane na lool, doy na waar trop trop trop. Barakallahu fiik.
Waaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñoo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Yàlla defal ñu tawfiix. Man de benn question laa ci am ci borom xam-xam yi. Waaw, 99 doom yi. Léegi ki nga xam ne baayam dafa dee ba pare mu doog a judd, léegi kooku miraas bi day doon wala du doon? Man moom loolu mooy sama question.
Waaw, question boobu de xam naa ne moom suufi yi ñoo ci mën a tontu, parce que waaw, waa ahlu sunna wal jamaa moom loolu moom dàq nañ ko moom. Mais comme ñoom gëm nañ nu mu tuddati xaqiqa, peut-être xaqiqa dina leen indi réponse, dinañ ci indi réponse. Pas si sariya. Sariya moom voilà, boo xasee ba génn àdduna moom voilà, ba miiras jeex na laa foog. Même boo ñëwaatee sëy bi dañ ko war a takkaat. Problème bi kay mooy yow bi ngay dem dañ lay yenn yóbbu sang la, waaw, mais bi ngay ñëwaat yaa indi sa bopp. Kooku mooy problème bi. Man sama problème foofu la nekk. Waaw, Yàlla baax na, peut-être dinañ la tontu ñoom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, nuyu mboolem ku ne ci groupe bi, di leen ñaanal jàmm. Xam naa ni affaire bu reetaanlu la ndeysaan, wallaay. Sujet bi sujet bu reetaanlu la, mais naqari na ca xol nag den ci beneen côté bi tamit. Damaa xam ni nit ki bu faatoo, boo yore sa soxna ba xëy faatu, ñu suul la, lislaam moom li mu wax mooy soxna si daa war a iddaw, n'est-ce pas? 4 weer ak 10 fan. Waa léegi 4 weer ak 10 fan yi moom bu xesee ba mat, yow nga nekk ca bàmmeel ba, soxna si muuru na fii 3 fan, 3 weer, 4 weer 10 fan. Bu matee léegi moom saye moom picc moom boppam fi ne nii, soxna si moom picc moom boppam day libre. Léegi day toog xaar, bu fekkee bëgg naa sëyaat ak beneen góor moo xam, bu fekkee bëggul tamit mën naa toog noonu. Waa léegi te kii nee na, waa ji nee na, waa ji bi mu faatoo at la toog, at la nekk ci bàmmeel bi at. Kon ndaw si moom iddaam matoon na kon 4 mois 10 jours yi ba mu paasee la iddaam matoon. Kon moom fe même su fekkee ne ñëwaatoon na, nangul nañ ko ñëwaat gi, jóge bàmmeel ñëwaat, soo fekkaatee soxna si, soxna si nekkatul soxnaam, iddaam jeexoon na bu yàgg. Buñ ko doon kii dañuy takkaat ñaanaat fasaat sëy bi. Mais subhanallah, tasawuf kay xam naa du ma mën expliquer lépp.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abou Moustapha, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu Serif nag ak Serigne Moussa. Abou Moustapha, sa laaj bii nii man déglu woon naa ko de, mais damaa dese woon comprendre, mais Serif laa dégluwaat mu ci indi ay leeral. Waa li nga laaj moom jar naa laaj, surtout sax nit ki bu génnee àdduna ba am 99 doom ba pare génne àdduna, jabaram ténj ko, jabaram ténj ko, ñu miiras ko. Léegi après mu dellusiwaat, bi mu dellu siwaatee amaat doom, miraas boobu dina jaxasoo de. Kon xanaa ñeene jotoon na miraas ba pare, ñooñ dañuy tasaat, dañuy remboursé waat alal ji pour ñu mën a séddaat ki nga xamante ne moom moo judduwaat, ndax kooku àq la moom itam pour mu donn. Waaw, vraiment tasawuf dafa bëri caaxaan, yàlla nañu yàlla musal. Même léegi rek maa ngi jot benn vidéo boo xamante ne mosoon na fi jaar. Waa ji nee na benn waay boo xamante ni dafa ñëwoon di jënd mburu, kenn suufiyanke yi. Bi mu ñëwee di jënd mburu, après dugg ci géej gi, dem fa am ay doom, ay famille, jékki-jékki ñëwaat. Subhanallah, i waxi caaxaan dëggantaan. Moo tax ku déglu waxtaanu docteur Ahmad Lo bi mu def karamatul awliya inda suufi, seen nit ñi bokk seen, xaw ma nu mu koy tuddee, seen xutbu yeeg, seen abdal yeeg, seen xawsu yeeg ak seen wali yi, seeni karaama, da ngay yéemu wallahi. Karaama yoo xamante ni xel bu ko bëggee xalaat sax day dof, day dof. Mi ngoog, yàlla ñu yàlla musal tasawuf. Ba pare beneen bi mooy affaire yi nii, bu fekkee ne léegi dafa sax, léegi après ban njëriñ la ñu amal ñun, ban njëriñ la ñu amal, ban njëriñ la amal diine gi? Exemple, am 99 doom, dee, dekkiwaat, amaat beneen doom, ban njëriñ la ñu amal? Moo tax li may faral di wax rek, sufiyanke yi ñoom ñëpp li ñu la ñuy copte ay taalibe, mais su fekkoon ne dañoo wax dëgg rek, bañ cee boolewaale ay sos ak ay meew, ni kon du ñu am ay taalibe. Waaye pour bëgg am ay taalibe rek te nit ñi duñu utiliser seen xel, moom moo tax ñu leen di nettali façon nettali bu nekk. Looloo waral quartier général nga gis tey bu ñu invité kii mu ñëw wax ay meewam, suba keneen ñëw wax ay meewam, ginnaaw suba keneen ñëw wax ay meewam, ñu koy jàppoo noonu rek. Te nag meew mu ñu meew ren duñ ko meew déwén, beneen meew la ñuy wutaat. Yàlla nañ yàlla musal ci réer diina tasawuf wallahi.
Li ma bëgg wax mooy waa tasawuf li ci bari dañuy bëgg yëkkati seen benn waay ba far dugal ko ci kàmb faf, parce que bu fekkee toog na at ñëwaat di sëy ak soxna si ba amaat fa doom, kon njaaloo la fa def. Même su amoon, ñoom dañoo bëgg a wax ni waa ji dafa am ay kiraama, far na yàlla ñu ngi koy sànq parce que ñu ngi koy njaalooloo. Sëy boo xam ne takkunu ko, takkoon nañ ko mais idda ba jeexoon na ba mu tas, nga toog at sa soxna bu idda woo 4 at, 4 weer ak 10 fan yi idda mat na, kon saye diggante ba jeex na. Boo ñëwaatoon bëgg a sëy ak moom tamit da ngay dem ñu takkaat sëy ba, te loolu amul. Moom nee na dañ ñëwaat sa non man daal doo mën a expliquer sax, te am na moo yoo xam doo ko mën a utiliser, te yii daal dafa mooy loolu, dañuy font rek. Te lii même su amoon amul njariñ, musiba la. Mais ñoom il faut ñu créer ay mbir pour mën a fan waa ji, gën koo fan, mën a attaché wu ci moom, naan waa ji est-ce que oh kooku nituk yàlla la, kii kay bu dee loolu kay kii nituk yàlla. Ñoom ay may lañ koy def. Lii moom yàlla sant ko kenn, ay may naan ay may, kooku li ko yàlla may moom moo faatu bu pare tëdd at ci bàmmeelam, dekki ñëwaat sëyaat ak soxnaam amaat fa doom. Laa ilaha illa. Ñoom yooyu la ñuy xumte woo ko naan est-ce que kooku nituk yàlla la.
Loolu taxul ñu naan nitu Yàlla. Nitu Yàlla mooy ki la dàq jaam Yàlla, gën laa ragal Yàlla. Waaw, mais bu dee yii ñuy def nii, Iblis moo fi ëppale ak may. Iblis mii nga xam ne moo gën a bon moo fi ëppi may, te taxul mu baax. Mbir mi du foofu de.
Waaw, gis nga loolu la rek, doo am benn mot boo mun a utiliser parce que ñoom li ñuy wax xel bu rafet sax da koo dàq far. Waaw, doonte parfois ñoom xel bu rafet la ñuy utiliser, mais sariya moom fii ak jant gi nit, jant nit ki tegee na ko suuf, alxuraan ak sunna moom nii rek. Lii mooy ñàll yi dañ lay indi ci seen bopp di la wax ay mbir yi nga xamante ne ni yow moo tax jamono jii dund sunna day gën a jëm kanam, parce que bu njëkk ba nit ñi, man dama xam ni dama jàpp ni yeewu ñu woon wala, parce que yow nag ngay toogee ci digg mbooloo di fa wax yi. Mais léegi lii nit ñeme na toog fu ay mbooloo nekk nga koy wax. Lii nit ku ko wax sama kanam, ku juum ba taxaw sama kanam wax ko, parce que am na yi nga xamante ni xaw ma dañuy fooye comme lu Cheikh Ibrahima Khalil Lo di wax rek, di fooye xelu nit ñi la quoi. Lii mooy fooye xelu nit ñi dëgg-dëgg quoi. Waaw, am na ñoo xam ne nag xale bu ndaw sax du ko wax. Waaw, moo tax diine ji sariya yi kenn mënu koo dàq ci diine. Ay xaqiiqa, yow xaqiiqa kon bu amee kon man mun naa génn léegi nii dem defi lu ma neex ñëwaat. Waaw, kon bu boobaa sàcc day dagan, lépp ay dagan. Soo waxee ma ne man sama firim bopp laa, xaqiiqa la. Ku nekk bu yoree sa firim bopp, ñoo am Mbàkke Saaxo sax ñoo yem. Waaw, ñoo yem Mbàkke Saaxo sax bu leen tanewul, parce que mu ngi référé wu si alxuraan, mais ñoom lu ñuy référé wu kenn xamu ko. Am na boo ko bëggee wax sax da ngay waaru quoi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar, mbaa yaa ngi si jàmm. Di nuyu waa groupe bi rek ñëpp, sëriñ Wade, sëriñ Moussa Sow, Abou Moustapha ak Oustaz Mané, Cheikh Abou Jamil, ñëpp rek bàyyiwuma kenn. Waaw, bu dee li nga wax ne kooku ñuy nett li ne daa faatu am 99 doom, après mu ñëwaat daal di koy mottali 100 daal, xëy na mu amaat ak soxnaam su sa nga xam ne bi mu faatu fi la ko bàyyi woon, mu mottali ko mat 100, mat 100. Waaw, dama dégg nag foofu nga wax ne ñii ñoo Mbàkke Saaxo ñoo yem wala Mbàkke Saaxo tane leen. Nga ne Mbàkke Saaxo moom day référé wu ci alquran. Loolu nag xam naa maag yow danañ ci wute gis-gis, te mooy li nga wax ne ñoo Mbàkke Saaxo ñoo yem wala Mbàkke Saaxo tane leen. Ndax koo xam ne si maanaa alquran rek la, maanaa alquran rek ci lay dellu, ne maanaa xadis du dellu ci xadis. Loolu moom borom xam-xam yi dañuy wax ne loolu weddi, loolu moom kufru la goo xam ne si maanaa da lay génn ci diine ji. Maanaam koo xam ne si gëmoo xadis, maanaam doo sukkandiku, doo dellu ci xadis, gëmoo ko, loolu moom dañuy wax ne da lay génn ci diine ji. Kon ku mel noonu boo bëggee wax ne moom ñee ñoo yem wala Mbàkke Saaxo tane leen, loolu moom lu jar a xool la. Waaw, te sax liñ leen di wax naan quraan yoon, man sax dama jàpp ne nekkuñu ay quraan yoon, ndax alquran moom ku koy topp sax maanaam da nga war a jël xadis, ndax suñ borom dafa wax ne a'uudu billahi min ashaytaan rajim wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Waaw, ak ayaat yu bëree bëri. Kon ñooñu moom jàpp naa ne duñ mën a wax ne ñoo Mbàkke Saaxo ñoo yem wala Mbàkke Saaxo tane leen. Waaw, ndax benn des fois mën nañu wax loo xam ne si lañ wax da naan amut. Waaw, bu fekkee ne lañ wax rek daa tegu ci lañ wax daa amut, loolu mën na leen bañ a génn ci diine ji. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Nuyu Cheikh Dame ak mbokk yëpp. Waaw Cheikh Dame, waaw seen waxtaan wi xaw naa ci for tuuti rek mi ngoog, ndax dama xawoon a jàpp nag, mais am na lu ma dégg ngeen di waxtaane ci mbirum quraan yoon yeeg ak yu ci aju. Waaye li ngay wax fii moom lu am solo la, mooy que ne quraan yoon yi ñoom Kenn du leen woowee ay jullit mi ngoog, ndax ñoom dañoo weddi benn ponk, mooy Muhammad Rasulullah. Waaw, ñoom dañoo weddi loolu noonu ba pare lu ci bari ci lislaam ni ko yonent bi jàngale ñoom defeetuñ ko noonu. Kon boog ci gàttal daal ñooñu moom dañoo génn ci lislaam. Waaye bu fekkee ne nag suufiyanke yi moom kenn du leen wax ne dañoo génn ci lislaam bil jumla, waaye nag am na ci kuréel yi ñenn ñu ci génn ci lislaam. Waaw, comme ñu mel ni Baay Faal yi ak comme ñu mel ni Laayeen yi ak ñu mel ni ñi nga xamante dañoo gëm lépp yàlla la mi ngoog. Kon kenn du wax ne tasawuf sufiyanke yi ak xuraan yi ni ñoo yem, waaye mën nañ wax ne xuraan yu ni ak lenn ci sufiyanke yi ñoo yem mi ngoog. Barakallahu fiik.
Wax dëgg yàlla leeral nga yu baree bare, mais dama bëggoon nga ñëw si wàllu garab yi. Xam naa ne garab yi bëri woon na trop, rawatina garab guy gu mag goo nga xamante ne dañ naan kilifa la. Waaw, ndax garab yi kilifa yi ñoo ko tegoon doon si ñaan seeni soxla di ko wër ak yu demee noonu, wala ñi leen wuutu ñoom ñoo fa ñëw di fa sànni xaalis di ko wër di fa ñaan seen soxla, wala daal lu mbiru garab yi daal fu mu jóge daal incha allah ba ñoom ba tey jii nii ñu jël garab yooyu noonu di ko def kilifa incha allah, lu ñu si mën a jàppale rek.
Waaw, alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñoo ngi lay nuyu ba la ziar. Xam naa waroon a njëkk a jégglu ci yéex gi nga xam ne nii yéex nañ ko tontu sa laaj bi, ndax biñ koy déglu boobu ñu ngi fi ñuy liggéey. Ala kulli xaal, mbir la moo xam ne nii lislaam ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ci ay jëfinu sahabaam dañoo wattandikuloo nit ñi lu bari ci wàllu garab. Waaye boo gisee comme li may faral di wax rek nii ñu def ci soxna si, am na tamit yenn ci garab yu nekk ci yenn barab yu ñu dagg, waaye yenn ci garab yu gën a jege barab yi kilifa yi tere nekk ñu ngi leen fa bàyyi. Ndax lan? Xëy na ay ponkal ñu ngi ciy jëriñu, ay mag ñu ngi ciy jëriñu, te ku ne xam na ne lii di garab ci lislaam moom jéem cay def barkeelu lislaam xamu ko. Moo tax ba borom xam-xam yi teel a jàjje ci barkeeloo ci lu mel ni ay garab ak i xeer ak yu mel noonu yëpp, ndax saxut ci lislaam. Bal kii di Omar ibn al-Khattab, garab gi nga xam ne moom la saxaaba yi doon jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te alquran tudd ko ca suratul fath, laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta shajara. Jaayante googu ñu doon jaayante ba yàlla subhanahu wa taala wàccee aaye bii saxal ne nii gërëm na ña doon jaayante ak yow ci suufu garab ga. Terewut yàlla subhanahu wa taala saxal ne wàccee na ci ñoom akuk dal. Terewut garab gii ba ñu demee ba bëgg faa dem naan ñu ngi koy jéem a jàppee lenn barab bu màgg wala bu tedd, booba fekk fa gaañu dëgg ñooña day àndandoor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañoo dem dagg garab ga daaneel ko. Kon lii rek doyoon na foo mën a fekk ak garab ay nit bëgg koo barkeloo wala nga njort ko rek ñu teel koo dagg. Waaye nag ñii dafa am garab yu ñuy dagg. Gis nga garab gii ñu daajal ko for kenn daggu ko. Lu tax? Mooy dafa am ay mag, ay ponkol yu bokk ci mbir mi ñoo xam ne ñooñu ñu ngi ciy jëriñu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xool ci hadis bu wér boo xam ne nii ba gaaya taxawee ne ko defal ñu garab gu ñuy wékk suñuy ngànnaay, comme yéeféer yi tamit ni ñu amee garab gu ñuy wékk seeni ngànnaay, romb ak sidéem goo xam ne nii yéeféer yi dañ cey wékk ñoom seeni ngànnaay, ñu naan ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam teeg ñoo defal ñun tamit garab gu ñuy wékk suñuy ngànnaay comme ñii niñ ko amee. Lan la leen yonent bi wax? Kabar ñetti yoon. Yéen de gëñ naa ci sama bakkan ne wax ngeen lu mel ni la doomi Israël ya waxoon yonent yàlla Moussa alayhi salaam. Ñoom lan lañ ko waxoon? Moussa defal ñu yàlla comme ni yéefar yi yahudi yi ñoom tamit amee ay yàlla. Mu ne leen yéen de ay nit ñu réer ngeen, xoolal ñii li ñu wax ni mu garaawee, defal ñu yàlla comme ñoom ni ñu amee yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi koy tëkkaleeg ñii di ko wax ne wutal ñu garab gu ñuy wékk suñuy xeexukaay comme ni ko yéefar yi amee. Mais xoolal li yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim tëkkaleeg lii mooy ñee di wut yàlla. Subhaanallahi alazim. Tey ñu jël ay garab tey man koo jël di ko barkeloo. Kon daal li leer mooy garab yooyu nga gis ñu dagg mbokk, am na yoo xam ne nii duñ leen dagg mukk, ndax ay ponkal ñoo cay jëriñu. Yooyu kenn du leen dagg, kenn du leen laal, doo ko dégg. Ba tey am na garab yoo xam ne nii jege nañ leen, ñoom ñu daan leen romb di ko daan gis xam leen, waaye duñ wax sax jëmale ca. Gii ci la bokk. Am na yeneen yoo xam ne nii bu ma bañu doon groupe bi bëri ay vidéo ni ko noon danaa leen ko dugalal. Ala kulli xaal, te muy lu juyoo ak l'islam, ay textes yu bëri ñëw. Waaye bu fekkoon ne ñii ci garab rek lañ yem sax nga ne xëy na, ndax garab moom moo ngi dund, bis boo demee ba jaaxle xëy na peut-être mën nga koo jël sax xar matt ma jaay, wala nga lakk ko def ko këriñ, jël këriñ nga jaay ko, mbaa sax seet bi bëgg laa rey nga jaaroo ko. Waaye Ab bàmmeel, bàmmeelu doomu aadama moom doo jaaxle moom ba jëriñoo ci dara. Bàmmeel nekk li nga xam ne nii lislaam tamit da cee taral lool. Ñii dañoo jël ay armeel bal soxna si ñuy sikkal nii, borom këram bi mu faatoo fa mu waxoon ne nañ ko fa denc, dañ koo toxal. Te mbooleem nit ñi amee seen xel xam nañ ne nii wàllu économique bi mooy calcul bi ñu njëkk a def, mooy ne kii buñ ko dencee barab sàngam, gaa yi gaayam yi ko topp ak ñi ko wër seen économique fa la jëm. Bal bisu xew-xew bi am ci dëkk bu mag bi su jotee mën nañee dem ñoom màggalee ji ko foofa. Te économique bi dañoo bëgg muy dajee ci fenn, ñenn di ko aakimoo. Moo tax ba ñooñu bu ñu amee benn xew nga ne leen xew bi nañ ko toxal ndax dafa am feebar bu fi nekk, nga gis ci saa si da ngay yëg sax ndeysaan ak ñàkk teqalikoo ak sago ci ñenn ci ñoom ñu ciy wax. Ba nga xam ne ni suñuy wax da ngay yëg mbir mi nu mu leen naqaree, ndax lan? Am na benn ruusit bu ci nekk, benn économique buy ruus boo xam ne pour nga fomm xew-xew boobu, projet yiñ ci tegoon, millions yi war a wàcc wala milliards yi ci war a génnee fan yooyu, loolu caaxaane wuñu ko benn yoon, duñ ko foowee. Faagaagal maanaam même maanaam lépp loo xam ne nii lii daf fiy jëlee, dafay nekk intérêt askan wi te mu fiy jëlee seen intérêt ñoom, loolu ñoom dañ koy lànk. Seen intérêt bopp moo leen gën a yitteel fuuf ci intérêt peuple Sénégal bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla, catholique yi ak li ñuy bon seen ngëm ci liñ gëm laa wax, waaye aw doxalin moom côté boobu ñoo fa tanee suñu gaay yi. Waaw, ñu bëri ñu ñuy woowee sëriñ tey doo dégg ñu toog ak nguur ba jàmbatal la jafe-jafe askan wi, wala ñu wax la nga yërëm pauvre yi, wala ñu wax la ñàkkum xëyum ndaw ñi, wala président toog ba ñu jàmbatal ko tawatal ko jafe-jafe yi peuple bi nekkee. Soo xoolee prêtre yeeg pape yeeg cardinal yi, saa suñuy wax ak benn autorité duñ la fàttewaaleel ndaw yi, duñ la fàtteel néew ji doole yi, ba ci ñi amul liggéey wala ñi perte liggéey sax dañ leen koy jàmbatal, dañ ciy yegg di leen ko jàmbatal. Bal dañuy am ay kees yoo xam ne ni ñoom pour pauvre yi la, nga xam ne tey boo demee ci Caritas bi ay yére mën nañ la cee may dara wala ñu may la dara ci lekk soo ko amulee wala yooyu. Ñii soo amee problème yooyu doo leen gis ñoom, bal doo leen jege, ku amuti xaalis doo leen jege. Dégg nga ko waa ji démb bu benn waaye nee na dafa mujj sax wax gaa yi ne leen nañ fay téléphone am ngir ñi koy jéem a woone, kon nañ dakkal mbir mi, nañ dakkal bis boobu. Kon bunt bii di bàmmeel tamit dafa nekk loo xam ne ni sénégalais yi jàng nañ, xam nañ ne bàmmeel tamit daganut a tabax, waaye terewut ña ca jàng ku ci yegg ci risaala fekk nga muy tere tabax bàmmeel, ku ci yegg ci risaala rek fekk nga muy tere tabax bàmmeel, waaye terewut tabax gi day indi xaalis, ci ngay mën a amee occasion wu mën a def bàmmeel bi possibilité pauvre yi man di ñëw di fa sànni seen xaalis, yow nga koy jël di donkaase wu. Ñàkk gee tabax da leen di xañ possibilité man cee rakkole xaalis. Moo tax ku faatu dañuy gaaw ci guddi ga lañ koy teel a gaaw denc ko balaa nit ñi di yeewu, xam ne kat ah kii kat sëriñ bi kat ndekete moom fi ñu jaarale ñëpp lañ ko jaarale, sang nañ ko, sang nañ ko, mu ngi nii tëdd mënalul boppam dara kat, moo nga nee ñu laxas. Te nag loolu moo waroon nag ki gën ñëpp alayhi salaatu wasalaam ay fan lañ ko tëral, ñëpp di ñëw di ko julli, moo gën ñëpp. Kii moom bu faatoo ñu gaaw, nga xam ne ni julli niiw dañoo sopp ci nit ñi bari, waaye teewul ñii dañuy gaaw a gaaw palam palamee ko daal di ko defar ci guddi gi, dal di ko denc. Buñ pare xëyee daal di gaaw tappaat ci saa si ñu daal tappaat xabru bi, ndax lan? Doo ñëw gis jal bi xam ne waa ji léegi mu ngi fii ci biir suuf, kon mënatul naa xettali, ndax kat jal bii ma gis nii ki tax ñu jal ko. Mais buñ ko defee tappaat noonu, kenn ki sax day foog ne boo moytu dañ ko teg noonu ci kaw amaana, wala dañ ko faa teg mu nga toog, fekk na déedéet, ci biir suuf si fi ñuy dugal ñëpp fi lañ ko dugal, sinon xëj rey nit ñi. Loolu amul werante. Tabax armel wala boog ziyaare sax ay armel rek, ndem moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon tere saxaaba yi ba mu tolloo fi ñii di ko tabax tey fi ñu toll. Ba fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tolloo, booba daf doon tere tabax lii di ab ziyaare bàmmeel la leen njëkkoon den tere. Bi mu demee ba saxaaba yi commencé ñor, am tawxiid, xam ne nii bàmmeel yi ña fa nekk duñ jëriñ duñ lore, ba mu wóor ko ne léegi ñii dëgër nañ, mu doog di leen wax nag ne leen nekkoon naa doon leen tere tabax bàmmeel de, ziyaare bàmmeel, afwan, ziyaare bàmmeel, léegi dem leen ngeen ziyaare ko. Hadis ñëw na ci Muslim di wax lu mel nii, hadisu Burayda. Waaye beneen hadis dana ñëw tamit ci Abu Hurayra ba tey, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci loolu ne dem leen ngeen ziyaare ji bàmmeel yi, ndax danay fàttali nit ki dee. Ba tey ci yeneen hadis yu dikk kazalika yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci même wax ji ay yoon boo xam bu Anas wax la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa taral mosa saxal tere nit ñi ay bàmmeel ak la muy ki ba ci moom bu boppam 5 fan comme ni ma ko waxee laata muy faatu, moo ngi dànkaafu ay saxaabaam, di dànkaafu ay nitam ba ci mujjug dundam ngir ñu bañ a jël ab xabrum jàpp ko, jàppee ko barab boo xam ne nii maanaam barab la bu ñuy dem di ñaan ak di fa dem di xettalikoo, di fa dem di dimbandikoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li waraloon mu doon digal nit ñi pour ñu dem ziyaare bàmmeel, loolu da koo leeral ci ay waxam alayhi salaatu wasalaam, te mooy Dana fàttali nit ki dee, waaye ab xol mën na ci yëngoo. Te tamit dëgg-dëgg nag loolu lu leer la daal, dem ci bàmmeel yeeg dem ci hôpital yi. Nit ki xamee ne moom du dem hôpital kii di seeti benn malade, dem toog fa dafa ñaan soxlaam. Noonu ngay xamee ni kon du ma de waruma dem tamit ci benn malade. Te loolu boobu sax texte terewu ko de, waaye bii nag moom texte da koo tere moom. Te gisaguma ku dem seeti ab malade hôpital buy dund laa wax de, nga dem toog jàkkaarloog malade bi di ñaan. Loolu moom foog naa ne moom yaakaar naa loolu moom gaa yi yeggaguñ ci. Waaye ki faatu kooku la ñuy ñëw tabax bàmmeel bi, def ci lu nekk lépp ngir mën ci jëriñu, ngir mën a nax pauvre yi, te duñ yërëm pauvre yi. Malheureusement lii mooy problème mu Sénégal, mooy néew ju doole yi ak ñi ñàkk xam diine, ñoom duñ leen wax leeralal mbir yi. Ñii seen cérémonie yi ñuy def, seen bis yi ñuy organiser, wallahi ladi la ilaha xayru, bu fekkoon ne buñ ko organiser, bu nit ñi ñëwee ñu digal leen li Yàlla santaane, tere leen li Yàlla subhanahu wa taala tere, ni ko noonu nit ñi banañ yi ñuy def ni yépp. Waaye saa wuñ ñëwee ci ndaje mi, toogal déglu ndaje mi, même bu fekkee ni tudd nañ ci Yàlla dañ koy taafantoo, waaye la ñuy woote moom mooy ci seeni maam ak seeni baay ci la ñuy woote. Loolu moom mooy li leer moom. Cérémonie boo ci gis bi ci mujj démb seetaan naa ko 28 minutes la, waaye ji bi muy commencé ab aaya la tudd ci alquran, ma ne ah waaye ndax Yàlla tey mu dem mu wax dara ci téeréem Yàlla bi. Waaye ba mu waxee da ngay rus sax, da ko fay jéggi dem fe leneen lay wax ak ci yeneen ndaje yoo xam ne daanaka da ngay gis ña ca gën a mag bu ñu waxee, yow mi xam lislaam, xam lan mooy discours lislaam, yow sa yaram wi day daw. Toog janoog ab nit ne leen diw sàngam moo ñu gën a xam suñu bopp. Alquran ne balil insaanu ala nafsihi basira, la hawla wala quwwata illa billah. Nit ki moom moo gën a xam boppam.
Sëriñ bi nag la mu war a xam xam na ko, na muy saafara nag nañ toxal màggal yeeg nañ indi leen xew-xew yi, loolu du suñu cër, man de du ma ko def. Te ko yaakaar Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci itam, sëriñ bi bu doxoon ba xam ne lu ñu war a def la du ci diglu kenn, ndax xam nga sëriñ bi amul lu muy ragal, amul lu muy xalaat. Moom bu waree jël responsabilité da koy jël, ñëpp dégg ko. Kon fommuloo sëriñ bi ak màggal, sëriñ bi moo ñu gën a xam suñ bopp, moo ñu gën a xam lay xew ëllëg, moo ñu ëpp basiiru ci diggam ak boromam. Wàllu àdduna gi itam lim ci xam xawuñ ko. Kon boo xoolee ba xam ne lii la jamono ji laaj ci diggam ak Sëriñ Tuubaa, xam na lam ca war a def, loolu du ci diglu kenn. Kon loolu na ci ñëpp génn te bàyyi di wax sëriñ bi na digle ñu foofu màggal yi. Sëriñ bi loolu lu bu dee lu mu war a def loolu moo koy xam, du man maa koy digal.
Waaw, bu fekkee ne kii moo ñu gën a xam suñu bopp, waa léegi kilifa gi faatu ak accident, moom ak ñaar ci ay ñoñam wala ay ñenn ci ay ñoñam, soxnaam ak keneen ko ko gënoon a jege. Waaw, xanaa loolu moom kon xamu ko woon ba muy ñëw mu seet nee na nu mu ko naxee ne ko sëñ bi yow kat jarul ngay ñëw, mënoon ngaa dem toog barab sàngam de nangam nangam, wala ñeneen nit ñi ciy faatu ñëpp mu teel leen di wax ne leen xamal leen ne leen yéen kat toog leen. Waaye xàq ci am na feebar bu am, feebar bi bëgg nañ wax nit ñi ne leen feebar bi ñu ngi xalaat ne nañ dakkal xewi diine yi. Loolu donc tax na léegi nga bëgg a jël ne nii kii dogal ne nañ ñëw, moom dafa xam li war a xew, moom xam na ko. Moo tax ci koo xam ne nii mbaar bi ci buntu néegam, bu fi ay nit toogee dañuy ñëw ne ko diw sangam ak diw sangam de ñoo ñëw seet si la. Biir ëttam bi bu fa oto yegsee gan wala dara, dañuy ñëw ne ko diwa ñëw de, moo yegsee yegg, moo ñëw yegsee la, moo fi bëgg a ñëw, moo bëgg a ñëw ziyaara la. Bal téléphone am bu sonee dañ ko naan diw sangam mooy woote. Soo koŋoon ci buntu néegam dafa la naan yow la kan. Kooku nga ne xam na li Sénégalais yi war a jànkuwante ak li war a ñëw. Te loolu ay kilifa ñoo koy wax, muy lu garaaw ci diina, ndax mbir la moo xam ne nii gëm ko dafay génne nit ki ci diina, parce que loolu gëm ne diw sàngam moo ma gën a xam man li ci sama bopp, wala xam na li nekk ci Sénégalais yi ak li leen war a dal. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere nit ku mel noonu. Boo ba muy wax naan képp ku dikkal ab gisaanekat wala buxaaba mu xabaar la dara, parce que loolu ci xeetu gisaane la bokk, foog ñu xam ko. Dafa am mbir yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko jagoo, wa maa ya'lamu ghayba illa Allah. Loolu Yàlla daf ci dànkaaf même yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal nit ñi ne leen xaw ma xaybu, su fekkoon ne xam naa xaybu ni ko noon danaa bëri lool aw yiw te aw ñaawteef du ma dal. Léeg-léeg boo ciy wax dafay métti, waaye lii di bàmmeel moom l'islam dafa leeral ay mbiram, jubluwaayu nit ñi dem ci ay bàmmeel da ko ziyaara. Loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam da koo wax, bal jàngal leen lañ fay ñaan, waxal leen tamit lan moo waraloon mu digal leen ko ak léegi bi mu leen koy mu tere leen ko kon ak léegi bi mu leen koy digal, lu tax mu digal leen ko, te mooy dañ fay fàttaliku dee. Bal yegg ci sax jàngal leen boo demee looy wax: assalaamu aleykum ahla diyaarin min al muminina wal muslimin, min al muminina wal muslimin, wa inna insha allahu bikum laahiqun.
Asalullah lana wa lakum al aafiya. Lii xadis la bu wér, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko. Kon gannaaw bu lii jàllee, naka la nit ñi di taxawee xam ne nii bàmmeel doonut fu ñuy dem di ñaan? Waaye déedéet, dañuy dem di taxaw di fa ñaan, te ay mag ñoo koy def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tere loolu, tere ko, tere ko ba ci jeextaanu dundam. Mu taxaw naa di yal na Yàlla rëbb yahuud yi ak nasaraan yi, ndax ñoom dañoo jàppee seen xabru ay yonent muy ay jàkk. Ñaata ñooy faatu tey ñu jël leen dugal leen ci jàkk? Ñaata jàkk ngay dem tey ci Sénégal fekk ñu dugal fa ay xabru? Te ku ne xam na ne ab xabru, fu ñu def xabru daganu te jullee. Dañoo niru niru lu nasaraan yi ci lépp la yonent bi waxoon, ba buñ duggee ci paxum mbëtt ngeen dugg ci. Waaye niru niru lañ nasaraan yi ci mboolem yi ñuy def. Luy nasaraan yi di def ci bàmmeel yi, gaa yaa ngi koy def ci seen bàmmeel yi, lépp ndax jot li poosé nit ñi. Xulli bët fii, réyali grand bu fee, koo ñu gis wallaay as ñaaràpp loolu lay niroo. Mais bu takkee ay gàllaajam ba jël nga nu maamu dara am ba sol ko, nga foo ne kii ab copine la. Yii yëpp li ñuy naxee nit ñi ci mbir yi mel nii yëpp mooy wàllu fexe jokk jëm ci Yàlla, jokk ci Yàlla. Ñu ci bëri ci ñoom boo leen waxee sax loolu lay wax, mooy wasila. Wasila lañ gëmloo nit ñi. Waa tasawuf dañoo gëmloo nit ñi ne leen wasila jëmm la, te ndeke du ci Alquran, du ci sunna, doo ci fekk fenn ne wasila jëmm lay doon, du nit. Ndekete du doon jëmm, waaye dañ ñoo gëmloo ne jëmm la. Feeg dugguloo ci sunna nag, bu la Yàlla dimbalewut, feeg gëstuwuloo sunna, nangu déglu borom xam-xam ahlu sunna yii naan la Yàlla nee na, yonentu nee na, doo xam ne nii wasila mii, lii di wasila doo jëmm, du nit. Ndekete dañuy dem ba kudut julli, du woor, du natt muram koor, du joxe asaka, du dem Màkk, waaye hadiya lay joxe. Bu koor jotee mu joxe ndogu. Kooku ñu ne léegi moom sax mën na nekk nag wasila moom. Te muy lu fi yàgg, lu fi sax sax ci ab kuréel ñu xam ko fii ci Sénégal. Sama gars yi, kenn du wax kuréel boobu lenn. Lislaam la ñuy wuyoo, ci lislaam lañ jàpp ne ci lañ nekk ñoom, ci la ñuy mbubboo de ko nekk. Ku fi dikk fii nga ko fekk, ba ngay dem ba ko fi. Ñëpp ñoom ñëpp nag fekk nañ ko fi. Kenn waxut ci benn kàddu gu leer jëmale ko ci ñoom ne leen baleen lii seen yëfi caaxaan la, lii nangam nangam. Bu fekkoon ne cérémonie bu jotee ñu boros leen ay baat, xamal leen ne kat lii la Yàlla wax, waaye gannaaw duñ wax li Yàlla wax subhaanahu wa taala, ay nettali lañ fay nekk, nettali yoo xam ne ni yow sa waaye lii boo ko bëggee wutali ji ay firnde ci la sa fan wi di jeex, waaye doo ko gis. La Alquran wax lépp ñu salfaañe ko sànni fee. Ana lislaam ak ñàkk julli ak ñàkk woor? Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci hadis wax na ni suñu diggante ak yéeféer yi mooy julli, ku ko bàyyi yéeféer nga. Loolu waxu yonente alayhi salaatu wasalaam. Tey dañoo dem ba gëmal ñu ne ñi am na ñoo xam ne nii duñ julli, duñ woor. Waxuma dara, dof bi ma dugal nii léegi bi muy wax lan la wax waa ji, déglu ko.
Ku la gën a dund Cheikh Ibra Fall nag moo la ëpp xorom. Ku la dàqa di nga Cheikh Ibra Fall moo la gën a soof. Yoonu murit ñett yi ci gën a neex. Yoonu murit ñett yi ci gën a neex: xasiida, Cheikh Ibra Fall, café.
Nee na moom laa hawla wala quwwata illa billah. Non, rus naa wax li mu wax sax, Yàlla xam na ko. Rus naa ci jaarat, wormaal naa sama làmmiñ wi ci tudd li waa ji tudd. Nga xam ne Sénégal nit ñi dañoo bàyyi ay nit ñu leen di sànk. Kii tey boo fa taxawoon naan leen Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, ñu wut benn kër guñ la bokk yow, ne la yow da ngaa weddi mag ñi. Mais kii moom moo gëm mag ñi. Kii yan mag? Xanaa du magi lislaam yi. Lii muy wax nii moom daganut ci lislaam moom, ndax lislaam ja lu ñuy jàng ci lislaam lu baaxee ni Alquran wala lu neexee ni Alquran amut. Ku am leneen lu la dàqal Alquran, loola seytaane la ci yow. Baal xel ne nii loola Iblis mooy li la ko def ci sa nopp, waaye du dëgg. Amul lenn lu mel ni Alquran ci neexaay, amul lenn lu mel ni Alquran ci baax, amul lenn lu mel ni Alquran ci am barke, amul lenn lu mel ni Alquran ci dëggu ci ay kàddu. Ku gëm leneen lu dul lii, seytaane moo la ko rafetal, waaye du dëgg. Kii li muy wax day wax rek. Ñàkk julli, ñàkk a woor, loolu nga ne ay mbir la yoo xam ne nii, subhaanallahi alazim. Am ndox mu ñuul mu ñuy tàngal di ko naan, ñu koy bayee Côte d'Ivoire, nga ñëw taxaw nga ne lii nii dafa bokk ci li gën a neex. La hawla wala quwwata illa billah. Kii de Yàlla war na, maa ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu wërsëgal ko mu sujjóot ñaari sujjóot ca Kaaba gee di baytullaahil haram. Su boobaa dana xam ne loolu lu neex la. Lan moo gën a neex wéetal Yàlla lii di tawxiid? Kii ndekete xañ gii di cafka gii di cafka ak wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ñamu ko. Te dañ koy jox kàddu mu wax, mais dañ koy xañ, nanguwuñ. Fi mu ne ñi koy déglu, boo fa taxawoon ne leen Yàlla ne, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, doo leen saf dara, dañuy ciipatu. Xam nañ ci dara ñun ñëpp. Kon daal laaj baa ngoog. Sénégal daal, seex bi ñi fi woowee ay kilifaay diine wala niti diine, man li ma seetaan ci ñoom mooy lépp loo xam ne nii nit a nga koy def ñu am ci njëriñ, na doon musicien buy musique, na doon fecckat buy fecc, na doon wëykat buy wëy, na doon lu mën a doon, feeg mu ngi wuyoo seeni wayjur ñoom, li muy def mu koy def ci seeni wayjur ñoom turam, te mu neex leen ànd ci ak ñoom, loola ñoom ñu daganalal ko ko, valable ko ko. Déggaguloo fii ci Sénégal benn conférence, benn xew-xew bu fi mos a am, ñu teg kenn ne ko kaay nga waxal nit ñi bokkaale ak gravité bi. Te mooy li gën a garaaw mooy benn bàkkaar bi Yàlla ne du ko jéggal kenn, ku ko faatuwaale sawar nga jëm, bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala. Mosuloo gis benn ndaje mu ñu taxaw, ñu woo kenn taxawal ci kanam ne ko kaay leeralal nit ñi lan mooy bidaa. Te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li yées ci mbir yi mooy bidaa, te nee na lépp luñ sos bidaa la, ci ay sos dong ci lañ dëkk.
Bokkaale Yàlla ñoom ci ñu ci bëri ci ñoom mag ña ci lañ dëkk. Kër gu ci ne, barki démb wax naa ko feneen, kër gu ci nekk da ngay dégg ca ña gën a mag ñuy wax ay bokkaale. Bu weesoo loolu du loolu de. Beneen bi mooy ñoom ñëpp léegi nag dañoo faf bëgg a soppeeku. Moo tax fan yéene ndaw si fi nekkoon, ndaw si fi doon woote yonent, ñoom ñëpp li ñu di ko jéem a contrecarré. Te ñoom ñëpp daanaka mën naa wax dañoo bëgg a soppi yonent, ndax yonent yi soppeeku ay yonent. Yonent yi lan moo doon seen rôle? Mooy indi ay jaamu Yàlla di ko tas ci nit ñi. Ñoom ñëpp laa la wax, dañuy jël ay façon jaamu Yàlla xalaat ko ci seen bopp ñoom, créé ko di ko dicté nit ñi, ba pare di ci woote, jël ay ñaan xalaat ko ñoom di ko jox nit ñi. Loolu moo doon rôle yonent yi ci kaw suuf si alayhi salaatu wasalaam. Tey ñoom ñëpp dañ koy def, kër yëpp a koy def nag. Xoolal ñaata ñaan nga gis fii nii, ñaan bu nekk ak ñañ koy askanale, ñaata ñoo fi dajale jël ay ñaan di ko jox ay nit, jël ay dog di ko jàngloo ay nit, jël ay mbir di ko defloo ay nit. Loolu rôle yonent yi la. Nangam xew na, nangam jii nii lii lañ ci war a jàng, ku ci jàng am lii wala ne loolu wax, loolu rôle yonent yi la alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi jégg lu baax ala kulli xaal, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah.